Mia Guissé di waykat fii ci Sénégal. Mbokki internet yi, saa su nekk seen mbégte di suñu bànneex, ni ngeen ko bëggee lañ koy defee ak yéen. Mia Guissé nekk waykat bi nga xamante ni bii gannaaw ba mu amee problème ak jëkkëram muy No Face ba daal di divorcé, Mia Guissé daal di jël li nga xamante ni moom moo di yoonu boppam. Waaye boobee ba tey gis nañ ne bokk na ci artistes yi nga xamante ne bii ñoo gën a am évolution fii ci musique sénégalaise. Mia Guissé bokk na ci artistes yi mujjee ñëw jël seen yoonu bopp, waaye bokk na ci artistes yi nga xamante ne bii gën nañ leen a estimer. Mbokki internet yi, Mia Guissé nekk artiste bi nga xamante ne bii mën nañ ne saa su nekk mi ngay jéem a def di xool naka lay defee évolution ba réussir ci li nga xamante ne bii moom moo di musique sénégalaise. Mia Guissé nekk artiste bi nga xamante ne bii indi na style boppam, waaye nag saa su nekk nag ay fansam ña nga koy topp fu ne, fu mu woote rek ay fansam ñoom ñoo fay jiit. Mia Guissé gannaaw ba mu defee featuring ak ki nga xamante ne bii moom moo di Wally Seck, Wally Ballago Seck ci micro bu wax ne moom moo sentir ki nga xamante ne bii moom moo di Mia Guissé ci son bi, daal di ko siy way, daal di ànd ak moom featuring, mu nekk son bi nga xamante ne bii moom la gën a sentir. Mia Guissé am cofeer loolu ci Wally Seck ci wàllum musique, ndax na muy wayee, na muy comporté woo, waaye tamit nag na muy jëfee ak mbokki artistes yi. Mia Guissé nekk ki nga xamante ni bii moom itam coow topp na ko lool ci lépp lu mu génnee ci musique sénégalaise, waaye terewul ma ngay dem saa su nekk di réussir la nga xamante ne bii moom lay def ci musique sénégalaise. Barki démb mu daal di jouer li nga xamante ne bii moom moo di soirée, waaye nag invité ci ki nga xamante ni moom moo di Wally Ballago Seck, ndax ku ne xam na ne ñoom ñaar def nañ featuring, def nañ son, waaye tamit nag am nañ benn complicité ci wàllum xaritoo. Wally gis Wally Seck daal di fay ñëw, ba mu fa ñëwee sax Mia daan na koy way way wu xamante ne bii way bu garaaw, ndax ma ngay waale nga ca kaw, Mia mi nga ci suuf, man ka naan Wally ku la moom soxna moo la moom. Kon Mia Guissé ku ne xam na ne moom ak Wally Seck seen diggante ci wàllum xaritoo, ci wàllum musique sénégalaise, kenn dootu ko naat. Mu nekk artiste bu gëm boppam, bëgg lu muy def lool, waaye tamit nag xam fi mu jëm ci musique sénégalaise, ba yenn xale yi sax di ko commencé di roy ci style de musique am, waaye tamit style vestimentaire am. Mbokk yi, la fois passée soirée bi ki di Wally Ballago Seck moom moo ko toj, ndax baatare ya mu doon baatare ki nga xamante ni moom moo di Mia Guissé. Ci tënk, Wally Ballago Seck, Mia Guissé ay xarit lañ yoo xamante ni bii kenn du leen ndamtaanoo. Mbokk internet di leen jaajëfal, di leen jox dig daje beneen yoon, fii rek lay xewee su Setsima TV. Jërë ngeen jëf mbokk yi.